Voilà, gis nga Yacine, fondamentalement dafa am lu suñu maam Ablaye Ly mu doon homme politique bu mag, dañ koy fàtte ci bu ñuy relater histoire du Sénégal, mu tuddee ko le présidentialisme néocolonial. Mais comme li fi daan am rek, c'est-à-dire ku xas ba falu, li ci ëpp ci politique ngay nekk, lu dëgëral sa nguur au lieu yow comme loo xam ni dafay defar économie bi, parce que waxu Barça Barça yëpp, mais dëkk bee neexul rek. Dëkk bi la mooy tax mu neex mooy ni ngi di liggéey, parce que ñi nga xam ne ñoo dëkk Corée du Sud, ñu tolloo ak ñoom niveau de développement, au moins Corée du Sud ak Cameroun ñoo tolloo. Xam nga ñoom soxla wu ñu lool affaire di migré wu, parce que seen dëkk neex na, y a assez de ressources, parce que dañoo nekk ci yoonu liggéey. Ñu nag présidentialisme néocolonial boobu noonu mooy lépp politique la. Loolu moo ñu tardel ba tey, muy benn facteur. Ak yow amoo benn emprise, une autonomie stratégique ci sa économie, parce que da ngaa leb ba ku la abal bët fu ko neex ngay xool. Léegi bu ko defee ay FMI ak yooyu noonu xoj ñu. Ñoom ñu ñuy appliquer politique bi leen neex, parce que ñun dañ leen yoreel ak yooyu. Gis nga loolu nag, 1973 mooy année bi nga xam ne ci la commencé ba tey. Problème yooyu daf ñu Senghor après crise 68 bi ak deewu kii gën a àdduna ki nga xamante ni moo di ñoom Omar Blondin Diop. Ñu xam ne réellement crise jeunesse am na Sénégal, lépp fi mën a xew. Ci la commencé 73 boobu andi ay programme yi. Programme Senghor yi ñëw na, après compte K2 ñëw na, projet boulangerie maîtrisard, xaw ma nu ñu koy waxee te maîtrisard boulanger, lu nekk ñu def ko fi ba ci ay FNPJ ak ba ci tey. Lan moo xew? Ñu ne ay DER ak yooyu noonu. Loolu ça ne règle pas la solution, Yacine. Li mën a régler solution bi dëgg-dëgg mooy d'abord il faut rétablir la confiance entre l'État ak la jeunesse. Te Senghor ñàkk confiance jeunesse bi moo tax mu joxe nguur gi. Am na benn témoignage boo xam ne Kéba Mbaye moo ko def, benn góor nettali ko ma dégg ko. Senghor li tax mu gaaw a jox nguur gi Abdou Diouf à la fin des années 70, mu ne: « Je ne comprends pas pourquoi la jeunesse ne me comprend pas alors que j'ai beaucoup fait pour la jeunesse. » Parce que justement depuis 73 ak at yu bëri mi ngi teg ay programme, dégluwuñu ko, parce que programme yooyu ñoom ñoo amul efficacité. La Ablaye Wade doon wax, la jeunesse tête de pont de l'élan populaire qui m'a porté au pouvoir. Mu taxaw waxaat lan: la disponibilité de notre jeunesse a plus de valeur que les milliards de l'étranger. Mais faudrait que pour jeunesse boobu am disponibilité, il faut mu am confiance.
Confiance.
Yow lan nga commencé bi nga faloo ba tey? Dafa am ay symboles yu forts dans un pays. Mënoo taxaw yow ngay critiquer, ma bañ a tudd turam tey, ngay critiquer Ibra l'italien, yow Ibra l'italien ngay critiquer avion présidentiel Macky Sall bi, ñëpp naan dafa cher, dafa cher bi mu jënd. Boo faloo da nga koy jaay, parce que c'est un symbole fort que vous déclinez. Loolu am na beneen témoignage bu ma dégg Karim Wade bis bi bàyyam Abdoulaye da faloo, am na ko Idrissa Seck moo def témoignage boobu, da doon jooy presque ne bàyyam avion bi da nga ko war a avion présidentiel bi da nga ko war a jaay, parce que ndaw yi dañ la bëggee, xaalis bi nga réaffecté leen ko. Donc dama la bëgg wax ne ñii nag au contraire, xam nga lu ñu def ñoom bi ñu ñëwee? Ci consolidation wu état parti, ci consolidation présidentialisme néocolonial, ci consolidation lépp loo xam ne daf ñu tardel ci nomination yi. Boo defee appel à candidature, bu ko defee loolu tax xale bi jàng ba am ingénierat wala doctorat, wala xale bi nekk sax mécanicien wala menuisier, moo xam ne fii ñëpp a yem sens. Fii politique jeex na, toog muy jeex, toog muy lan dox. Toog muy dox jeex na. Fii ku bëgg da ngay ñaq, da ngay ñaq tedd, ñaq jariñu.
Jeex na moom, leer na naañ ci dëkk bi de.
Toog muy.
Toog muy dox.
Jeex na.
Jeex na de.
Mais chargé de mission yi yoo xam ne ñoo ëpp mission yi fal, foo ko teg?
Kooku tëdd muy dox la.
Chargé de mission yi ñoo xam ne mission yi, ana seen i mission?
Loolu tëdd muy dox la.
Bu seen mission doxoon, dinañ dem bay yalwaan xaw ma lan ci biir kii nu mu tëddi li Moodu Moodu di dimbali koo sax ba yegg li muy ratoo ko yaakaar doo man soo ñu bëgg ko jël tey andi ci dëkk bi, parce que koppar amatu fi. Dañ jël ko ci Kopar Express. Nomination yi ñuy def nii tey, yenn DG yi nii, seen profil yi ak yenn ministres yi sax. Dañuy waxante dëgg rek, parce que appel à candidature la ñu jaayoon. Donc xam nga loolu lépp nag, toute chose qui font que tey de plus en plus état parti boobu di dox, ñoom ñu koy théoriser et qui est dangereux, vous voyez, day tax jeunesse bi amuñu confiance. Parce que lii foofa na wax nii benn aspect la, affaire numérique bi niche d'emploi la bu bëri, mais y a d'autres secteurs. Agriculture am na lu bëri ci mën a créer. Élevage, parce que léegi dañoo nekk ci monde boo xam ne dafa gën a libéraliser wu. Initiative individuelle yi ngay encourager. Nit ki boo créer benn environnement rek, nga jox ko confiance ci boppam rek, après moom mën na wutal boppam, Yacine. Mais malheureusement, comme ni ma la ko waxee, ñii xam nga lu fi nekkee ba tey, tous leurs actes et paroles convergent dans la même, se combinent dans la même perspective, mooy naka la ñuy def ba gagner élection présidentielle 2029. Ils ne pensent pas aux prochaines générations, ils ne font que penser aux prochaines élections. Li mooy problème bi fondamentalement, gars yi. C'est kii ne woon naa la, c'est pas parce qu'ils ne veulent pas qu'ils ne peuvent pas, mais ils ne veulent pas. Il y a un manque réel de volonté depuis ñu falu ba tey. Li mooy fondamentalement problème bi.
Gis nga lii foofa na wax.
Jëm ci loo xam ne peut-être solution la ngir ndaw ñi mën a am xëy. Nga ñii si nguur gi ñoo la ko gën a xam. Mais xam nga lan moo fi ne, lan mooy problème bi? Ñàkk volonté def lu ni mel ak ay calcul politique. Parce que kër gi di poste réglé woon na problème bi. Comme ni mu ko waxee nii de.
Ñoom la ñu invité sax tey suba.
Kër gi di poste nii, la poste groupe bi mënoon na régler problème bi. Waaye poste xoola tey la gën a nërmeelu. Donte ñu ngi wax ne am nañ benn budget bu ñu teg ngir relancer ko. Loo xam ne mënoon na régler sa problème wàllum, gis nga cak-cak yi ngay gis ni poste mënoon na ko gérer. Recruter xale yi, structurer ko, xale yi xam ne léegi fii la ñuy xëy, fii la ñuy gontu, lii mooy privilège, lii moo ci am. Transfert yi muy wax nii ab jox ko jokkalante koppar bi, poste mën na ko gérer. Waaye déjà ñi fa dugg seen xaalis sax pour ñu jot ko problème la. Ñu ngi def collectif di ñaxtu. Wàllu GP poste mënoon na ko gérer. Pour te dire rek, kër googu bu ñu ko taxawaloon ni ñu ko waroon taxawee, ñii di woote jub jubal jubbanti, bu ñu ko jubbanti woon sa na mu waree, yaakaar naa ne ndaw ñu bari dinañ ci gis seen bopp. Loolu benn la rek. Ñaar moo di yaakaar gu tas gii, man dama jàppoon ne nguur gi mënoon na lajj gi fépp sëf si ndaw ñi. Parce que bu ñu fa toogee tey jii, ñoom ñiy toog si nguur gi, ndaw ñi la. Ñëpp xam nañ ne élection yi ñoom yi ñu gañee, élection ndaw ñi la woon. Nañ ñoo doon génne ci mbedd mi di xeex du ndaw ñi. Président Macky Sall dem na ba am initiative jàkkaarloo ndaw ñi, defe naa xaw ma jokkoox ndaw ñi. Parce que xamoon na ne enjeu bi mi ngi ci ndaw ñi. Et ci ndaw ñi lañ ko jaarale. Jaxase ko wax ndaw ñi. Ndaw ñi wàcc ci mbedd mi. Ñoo doon yàq, ñoo doon toj. Ñëpp ñu gëm loo leen ne bu ñu toogee fii jël gaal gi dootul amati, jeex na gasi. Bi ñu toogee marchand ambulant lañ njëkk dal seen kaw sa Colobane. Ay ndaw lañu de doon taaba taaba am fa yaakaar. Gaal yi dem nañ ba ñoom amatuñu si woon benn pexe lu dul dee leen yoole. Apparemment yoole bi doxul, donte nag gis nañ ne xaw na wàññeeku. Force de l'ordre ñu ngi def ay effort ngir mën a peut-être gaal yi xaw a wàññeeku. Mais gaal ñaa ngi koy tëgg ba léegi mi ngi dem. Mais loolu nga foog ne ndaw ñi bu ñu amoon li leen gënal dinañ dem ci pari foot yee. Ku am lu yow nga nekk mu wóor na la tey ji boo yeewoo fii ngay xëy, fii ngay wàcc, am lii war na la, waaye doo dem ci pari foot. Yaakaar gu tas la.
Mais nag Mame Mbaye, duñ dem ci pari foot, dëgg la, mais am na xale yoo xam ne dañu bëgg lu yomb de.
Non, du question bëgg du yomb.
Bu ñu tegoon mécanisme maanaam ci mbay mi yépp, duñu béy ji parce que amul culture par exemple du xa non Sénégal fii xale yi dañoo
Yàlla mi ñu tiim xam na ne, yàlla mi ñu tiim xam na ne buñ leen responsabilisé woon.
Mais waaw,
parfois du ñëpp tamit de
Mais du question bëgg lu yomb de.
voilà, il pose un débat de fond.
xale yi.
Mais attends,
Non.
Lu tax suñu maam yi ñu daan bay, maam bay kii, yow lu tax ñu daan bay, suñu maam yi nangu woon bay par exemple?
mais attends.
Mais parce que tubaab bi, époque coloniale, tubaab bi dafa def ay politique yoo xam ne nii ñoom dañuy bay force, dañ leen koy inciter, dañ ciy way.
Waaye dinañ ci gis seen bopp. Yëpp sim réew mu normal nga maîtrisard bu gàddu pañe gerteem di jaay.
Way, way,
Kooku bañul bay.
way, way, c'est ça.
Maîtrisard université vacances jot nga gàddu sa pañe di jaay.
Way.
Di jaay gerte bu ñu saaf.
Maam, boo jëlee 10 benn la ci doon.
Mais kooku bu gisee lu mu bay day dem bay
Xale yi
Mais bien
ji.
dañu bëgg lu yomb.
sûr.
Am na xale yoo xamante ni
Mais secteur mbay mi déjà ay problème bu kese la.
Xam nga Yacine, ceeb, xam nga Yacine, ceeb, xam nga du suñu culture ñun.
Loo fay def?
La moo tax ñu dem bay nangu bay ceeb? C'est parce que am na cadre incitatif boo xam ne teg nañ ko, donte am na tuuti exploitation, même gerte gi dama ko fàtte. Exploitation gerte gi, xam nga loolu lépp du suñu cosaan.
Loolu yëpp yaakaar gu tas gi si ndaw ñi. Et malheureusement duñ ci jànge.
Le textile, mais Mali ak Burkina Faso, ñun bi ñuy créé en 1974 Sodefitex.
Textile bi kay ñu chinois yi jël nañ ko suñu loxo fa mu nekk nii.
Non, bi ñuy créé, voilà, mi ngi noonu, bi ñuy créé 74 Sodefitex diversifié wu pour rompre monoculture arachidière bi.
sa heure jot na de.
Ah, jot na, sama heure jot na.
Ah Yacine, mi ngi noonu.
Nee na ma sa heure jot na.
Ah, sa heure jot na kay. Kay moom xam naa ni moom.
Non, ndaw ñi yàlla ñu tiim xam na ne yaakaar gu tas gi du ñenn ñi nga xam ne commencé nañu xalaat, commencé nañu réfléchir, gis nañ ne discours yi changé na ci ñenn ñi. Waaye ñenn ñi ñu ngi ñoom la ñuy continuer di manipuler ba léegi. Ñoom ngay gis ci réseaux sociaux yi ñuy dàgg santeex a defante. Si ñoo xam ne wóor na ne après yow dañ lay xas si kaw, si suuf ñu ngi lay ñaan benn 2000 bu ñu jëndee connexion. Moo fi ne. Yow dañ lay xas si kaw, si suuf ñu ngi lay ñaan 2000 bu ñu jëndee connexion. Parce que benn faux profil la ñu yor si kaw di defante xew, si suuf ñu ngi lay te yow da ngay xam ne xam nga lépp, mais nga toog di leen seetaan parce que yéen a bokk dëkk.
Ñooñu dañoo matul rek.
Ay ca nuyu leen ñëpp, jaajëfal leen ci ni ngeen nekkee au rendez-vous.
Nuyul waa Rëbës.
Di nuyu waa Rebeuss, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu teewlu, sama mbokki mool yi nga xam ne ñoo nekk biir géej gi, du ma leen fàtte mukk nag. Parce que nag lu am solo sama mbokki mool donte géej gi amatul jën.
Instant bi ñi mi jën am na de, am amut.
Amul jën de.
Kon dañuy dem nii rek.
Ñoo ngi nii de, dañu waxoon ne ñoom bu wax fa dëgg dinañ jàppale nappkat yi ba nga xam ne yow di nga dem ba yow boo amee jën sax da ngay doo gis, da ngay wër koo ko may. Ndax doo gis ku ko jënd, ndax jën bi day bari.
Waaye ana seen jën ya ñoom?
Jën yan yi doon xaru?
Yi doog a falu, jën yi jën yi ñu tuuroon, seen jën ya, jëni projet bi, jëni projet bi.
Offre d'emploi yi doon wëndaalu si réseaux sociaux yi nag ne gars yi ñoo mën a théâtre.
Ñoo ay.
Dañoo falu rek nga gis ñi gàddu bale yi di bale mbedd yi, bale yi arrêté na.